Moo nekk sa mariage.
Kontaan rek ak bég, di ñaan Yàlla gudd fan ak wér ak sëy bu barkeel, incha Allah. Yàlla bàyyi ma ak sama jabar, incha Allah rabbi, ma sàmm ko, yiir ko, aar ko, teg ko ci yoon ba ku ko gis di nga ko naw, incha Allah.
Quoi nga marié ki nga xam ne nii moom nga gën a bëgg, mun nay wax ni si sa àdduna.
Musuma bëgg, tey laa doog a bëgg. Ma gis ki ma bëgg, mu bëgg ma, ñu bëggante, ma takk ko, te incha Allah maak moom kese, incha Allah rabbi, soobee Yàlla.
Maanaam moo tax fi mu toll say xarit ñi nga xam ne ñoom ñëpp tey bàyyi nañ seen yite yëpp daal di ñëw teew sa bis.
Samay xarit maa ngi leen di gërëm, jox ko, teg ko ci loxo Cheikh Tidiane ak Ibou Fall, ñu tas kii séddaleel ma ko ñëpp ñëpp ñëpp, vraiment, parce que nit yu baax lañ, soutenir nañ ma ci lépp, ñëpp taxaw nañ ma. Am na ñoo xam ne bàyyi nañ seen lépp topp ma ba léegi, muy Aziz sama assistant personnel ak sama photographe Ahmadina, Aziz Malick Prod sama vidéaste ak équipe bu I plus ñëpp, tout le monde, je remercie tout le monde franchement.
Alors sànq dañoo jël maanaam ay mbokkam di def ay témoignages yu rafet si moom, ñu ni moom maanaam yaayam sëykat la te moom tamit xale bu baax la. Yan témoignage ngay def si nga xam ne moom moo nekk sa jabar?
Bu ma ko njëkkee gis, dama ko message ne ko yow yaay doon sama jabar. Ci saa si laaj ko, moo ngi ne premier jour bi ma ko gisee laa ne mooy doon sama jabar. Après finalement voilà, jour bi jot na bi ñu annoncé mariage bi, nit ñi dañoo foogoon ne ay kaf la, mais man nekkuma ci ay caaxaan quoi, ndax je me marierai une seule et unique fois, incha Allah, du ma
Fa ngeen gisee, fa ngeen gisee?
Moom du génn, du dem fenn. Mag rakkam bu jigéen moo ma ko présenté, muy Rila. Ci moom laa gisee. Ba ma ko gisee ci internet ba léegi ci laa ne mooy doon sama soxna daal vraiment.
Maa ngi gis léegi mu daa def awa yaay, awa yaay la def awa yaay.
Non, du awa yaay, awa yaay mooy yaayu yeneen jabar yi. Moom sama jabar rek la, point. Waaw, may remercier décoratrice bi muy C'est mon jour Kumba ak Bamba Ndiaye pour le cocktail ak papi sama rak bu décoré sama kër yaay ak ñëpp ñu jàpp ci organisation bi, tout le monde. Demain lundi ma def mariage civil fële ca place de l'Obélisque, restaurant Couleur. May invité ñëpp incha Allah, mais foofu moom xam naa ne bu ngeen ñëwee di ngeen gis suma bopp.
Taxawaay Wally Ballago Seck ci xew mi.
Waly waaw, xam naa dafa amagul jotu ñëw rek, incha Allah. Taxawaayam, waa ah, taxawaayu ñëpp rek. Tumaane gis nga ko, ñëw na wuy sama ak ñeneen ak ñeneen, comme ni ñëpp ñëwee. Cheikh Tidiane a ngi fi, Waly ngi fi, benn la rek.
Gannaaw ba ñu félicité bu baax a baax di leen souhaiter heureux ménage, yan kàddu ngay def?
Meilleur cocktail. Sama jabar, sama jabar, sama jabar, sama jabar, arrêtez. Sama jabar.
Madame Sow, ok. Un bisou, un bisou, un bisou, un bisou.